Auzu billahi mina seytaani rajim, bisimilahi rahmaani rahim. Mbokki safoo Dakar Live TV, jërë ngeen jëf, dal leen jàmm ci seen émission gëstu. Bu ñu waxee gëstu nag, xel yëpp dem ci xam-xam, ndax xam-xam dañ ko war a gëstu, waaye tamit di ko waxtaanee, ñi xamul xam. Tey nag ñu daw ñëw fii nga xam ne mooy Kër Massar, diwaanu Entowa, côté Kër Cheikh Ndigal, mun nañ wax ne côté boobu la jege na ko lool. Ñu am nag seet si ab koo xam ne dafa bokk ci njabootu Maulana Cheikh Ibrahima Niass Baye foofee ca Kaolack, waaye nekk koo xam ne ràññee nañ ko ci wàllum ñaan, muy Cheikh Abdoulaye Boye. Li may def rek mooy dama koy bàyyi jox ko kàddu, su ko defee ñu ubbi suñu waxtaan. Cheikh bi, ñu ngi lay ziar.
Alhamdulillah, alhamdulillah haqa hamdihi, alhamdulillah ala kulli haal, wa nausu billahi min ali seytaani wa min ali ahli naar. Alhamdulillah allazi xadasa sirrihi bi xaybi haawuti almutajalli fi l asmaai wa sifaati fi lxadrati lahuti wa bil anwaari wa bil asraari fi lxadrati aljabaruti almutasakalaati fi lxadrati almalakuti wa suwar fi xadrati nasut. Wasalaatu wasalaam ala xatmi al anbiya alladi faaqa al arda al anbiya alladi xariqa fi lbahri jami miraatu saatu alayhi sayyidina wa nabina Muhammadin abdillah wa ala alihi wa man wala wa radiyallahu an ashabi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam, wala hawla wala quwwata illa billahi ali azim. Ya imati cheikhi uxdir lana bi hadal mahdari wal taatifi bi nadaratin tati lana bi safari. Ñu ngi leen di nuyu yéen waa Dakar Live, di leen ziara ci seet si bi ngeen ñuy seet si sunu kër, di leen ndokkeel bu baax, di leen ñaanal Yàlla, di leen nuyu, di nuyu àdduna bi, di nuyu Sénégal, di jiital ci nuyu bi sunu xalifa Mawlaaya Cheikh Mouhamadoul Mahi Ibrahim Niass radiyallahu anhu, mi nga xam ne mooy xalifa sahibul fayda Mawlaaya Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu, di nuyu sunu sëriñ Mawlaaya Cheikh Amadou Ndiaye moom Mawlaaya Cheikh Ibnul Xayri. Ñu ngi nuyu jaam Yàlla yëpp, di leen ndokkeel, di nuyu xalifa diine yëpp, xalifa général yi nekk ci réew mi yëpp, ñu ngi leen nuyu baax, di leen ziar. Alhamdulilah, macha Allah.
Macha Allah, macha Allah, Cheikh Abdoulaye, waxtaan bi am na solo, ubbite bi am na solo. Dañuy tàmbale nag li nga xam ne mooy waxtaan bi, ndax léegi maa ngi koy wax samay njëlbeeni wax, nga nekk ab ñaankat, suñu borom am lum la jox. Cheikh bi, Sénégal bëri na maa mën, kenn ku ne da ngay ubbi sa daara, toog fi nga toog ne man damay ñaanal doomi aadama yi, ñu gis la si média bi ngay wax. Ab sëriñ ñaankat nan la war a comporté woo?
Waaw, xam nga sëriñ ci lu ñu bëri bëri bëri, mënuñoo bëri ba matal jàngoro yi fi Yàlla di wàcc yëpp. Mënuñoo bëri bëri ba faj soxla jaamu Yàlla yëpp. Ku ci nekk lu la Yàlla may ci xam-xam, da nga fi dund jëriñee sa xam-xam bi ba dee, te du tere soxla yaa ngi fiy des.
Dëgg la.
Kon sëriñ ci bëri daanaka amul importance. Li ëpp importance mooy comportement bi sëriñ ci war a am. Sëriñ benn dafa war a nekk koo xam ne ku jaar jàng la, ku jaar ci daara jàng Alxuraan, maîtriser Alxuraan, ba pare jàng lasaraar, xam ko.
Macha Allah.
Lasaraar lu ñuy jàng la, waaye du duut loo xam ne da ngay nekk benn maçon wala benn tôlier wala benn menuisier wala benn menuisier métallique, xëy suba ñëw la ay grand bu ñëw toog ne man sëriñ laa. Sëriñ da nga koy tarbiya. Ba pare boo ko tarbiyee jàng, ginnaaw boo jàngee nga maîtriser li ngay def, boobaa boo ñëwee di ñaan Yàlla nit ñi seeni soxla yi dana faju.
Macha Allah.
Voilà, waaye ñëw kenn laajul la soxla, xamoo looy wax nit ñi. Waaye ji dafa wax ne wala tutiyana ra'ya man laa yuriduhu fala anta maamudun wala ra'ya nafiun. Bul joxe sa xelaat te laajuñu la ko, parce que boobaa duñ la ci sant, te sa xalaat boobu du am njëriñ. Kon sëriñ dafa war a nekk koo xam ne ku jàng la, dafa war a nekk koo xam ne ku maîtriser alquran la, ku maîtriser ilmu lasraar, xam lan mooy xawaatim, xam ilmu nujum, xam lan mooy talsam. Talsam mooy tur Yàlla yi, nga xam bu ci nekk lan mooy seen istiqraaj, fan lañ génnee, ak ku ci nekk tey boo amoon soxla nga ñëw ci sëriñ mu lay ñaanal Yàlla, dana xam fan la war a jaar ci yow pour ñaanal Yàlla sa mbir yi sotti.
Loolu am na solo.
Voilà, yooyu yëpp ci xeetu sëriñ la. Waaye ñëw lu dara ñëw too rek ne sëriñ la, loolu taxul nga nekk sëriñ. Mën nga nekk nag bu xaabakat ñu lay wooyee sëriñ ci comme sëriñ ci.
Waaw.
Waaye du tax nga nekk sëriñ.
Macha Allah.
Voilà.
Wax ji am na solo, maanaam rëy dara taxut a mën a nekk li ki nga xam ne day nekk ci penc mi di ñaanalante. Te yaa ngi wax léegi moo ne ab mbiru sëriñ dafa nekk loo xam ne doo xëy rek doon ko, da ngay gëstu, waaye suñu borom daa am lu mu lay dénk tamit. Waaye gis nañ Sénégal ci sëriñ si maa mëni ci internet bi, ndax Sénégal dafa nekk réew moo xam ne dañoo soxla ñaan, te kenn ku nekk war nga am soxla ñaan, nga dem ci Cheikh Abdoulaye Boye, am na xam-xam, mu ñaanal la. Mais tout récemment damay tudd tur lu ci mel ni ay Kounkandé wala ñenn ñi dañuy def ay révélation yu garaaw, ay xar géej, ay dekkali doomi aadama yi. Est-ce que tamit loolu nekkul ab utum buzz rek?
Waaw, xam nga yonentu Yàlla boobu sallallahu alayhi wa sallam daf ñu jàngal Benn wax dafa wax ne arbaa man kunna kaana munafiqan xaalisan wa man kaanat fii xillati minhunna kaana min annifaaqi hatta yadaa iza hadasa kadaba wa iza wa'ada xadara wa iza wa'ada axlafa, dégg nga, wa iza xaasama fajara. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne na ñeent yi, dégg nga de, mandargay naafiq la yoo xam ne naafiq boo xam ne naafiq bu mat sëkk lay doon. Muy koo xam ne su ngeen waxtaanee mu fen. Iza hadasa kadaba, su ngeen waxtaanee mu fen. Ak koo xam ne su la diggee jox la rendez-vous ba pare du respecter rendez-vous boobu, kooku ba tey naafiq la.
Rendez-vous bi.
Ak koo xam ne, dégg nga de, su ngeen xuloowee ngeen meroo yéen ñaar, lépp lum la xamal dana ko génne ci biti weer.
Yéebaane la daal.
Yéebaane la. Kooku, dégg na, naafiq la waaye du sëriñ. Sëriñ war naa rus a taxaw àdduna bi ni mu toll, réew mi ni mu toll, ba pare ngay dig nit ñi loo xam ne mënoo ko, àdduna bi yëpp di la seetaan. Góor bu nekk war naa mën a bañ loolu.
Waay.
Même bu la Yàlla xamaloon sax ne war ngaa mën a xar géej wala nga def leneen leneen, du loo war a nettali, loo war a jëf la après. Ndax kafa bil mar'i isman aw kisban, dégg nga de, an yuhaddisa bi kulli ma samia, an yuhaddisa bi kulli ma samia. Dégg nga de, waa ji dafa wax ne du lépp loo dégg rek, wala du lépp luñ la wax rek, wala lépp loo xam rek nga waxtaanee ko.
Dëgg la.
Adduna bi da ngay am loo xam, am loo denc. Képp kuy sëriñ nekk ci turu Yàlla di liggéey, jamono bu nekk di nga am benn xelaat, dina am lu lay dikkal, dina am ay secret yoo xam ne mubasharatan Yàlla moo la koy jox fekk yaa ngi sell. Waaye du lépp loo xam rek da ngay taxaw ci mbedd mi nga waxtaanee Ko.
Newul ab sëriñ loo nekkul rek loo xam rek.
Du loo xam rek da ngay ñëw tasaare ko nga waxtaanee ko. Déedéet.
Dëgg la.
Moo tax ñu ci bëri dañuy wootewu seen bopp sëriñ leen, waaye duñ sëriñ, ndax duñu faj soxla kenn. Sëriñ mooy koo xam ne ku sell la, ku jàng la, ku jub ak borom la. Lu mu tawat Yàlla, Yàlla def ko.
Dëgg la.
Waaye li mu rawee nit ñi yëpp mooy xam, am xam-xam ba pare nangoo sell, nangoo jub, waaye xam fi ngay jaar pour dimbale jaam Yàlla yi, parce que ñëpp am ay problème.
Dëgg la.
Ñëpp am ay soxla.
Fii ñëppay dem ci sëriñ.
Te ñëppay dem ci sëriñ ci. Léegi sëriñ boobu nag nga yaakaar boo demee ci moom dafa war a xam lan mooy ñaan, bu baax bu la dimbalee ci ñaan di nga ci am résultat. Waaye Sénégal man ñoom lay balaame, Sénégal ñoo bëggut ku am xam-xam, Sénégal ñoo bëggut ku jub, Sénégal ñoo bëggut koy xam ne ku Yàlla may la.
Ñoom ku la ñu
Sénégal liñ bëgg mooy ay affaire challenge, koo xam ne waxu dof lay wax, ñu ànd ak yow ci waxu dof yooyu. Comme sénégalais yi nag ñoo bëgg waxu dof, sëriñ ci nga xam ne dañuy wootee seen bopp ne ay sëriñ leen, seen xam-xam demeewul noonu, mënuñu wax nit ñi lu nit ñi dégg, dañuy ànd ak nit ñi ci rythme boobu. Léegi wax waxu dof pour nit ñi wuy si leen.
Profito.
Est-ce que xam nga ñii wax waxu dof ñoom lay nit ñi di gën a bàyyi xel ke ñuy wax xam-xam? Boo duggee ci YouTube bi, sëriñ su bëri ñi ngi waxtaan xam-xam, ñi ngi wax secret yu leer, ñi ngi jàngale xam-xam, waaye kenn dégluwul leen. Tey su ma defoon léegi wax waxu dof, suba ñëpp a may déglu.
Dëgg la.
Waaye fekk yaa ngi ci njub di wax dëgg, Sénégal yi duñ la lijjanti. Kon Sénégal yi man ñoom lay balaamee. Gannaaw bi ma balaamee ñi nga xam ne ñoom war nañ xool seen bopp ba am réponse, xam ñoom ñooy kan, bu boobaa lépp lu ñu wax war nañ ko xam. Lu ñu xam ñu wax ko, lu ñu xamul ñu toog.
Loolu am na solo. Loolu am na solo. Am na solo te jàngat bi tamit am na solo. Te bu ñu waxee sëriñ am nga noo war a comporté woo. Te résumé nga ko ci lu yàggul. Sëñ bi nag léegi dañuy dugg ci wàllu ñaan gi. Parce que gëstu lañ wax. Te am nga loo xam ne wax nga ko lu am solo, mooy léegi wàllum seet ak yooyu. Sëñ bi, yow looy seetee?
Waaw, man raml laay seetee.
Lan?
Ramla. Ramla mooy seet bi nga xam ne mën na laa wax durant 10 at ba pare, te lépp lu mu la wax dañ ciy teg sa bët. Ramlu tim seet la boo xam ne seet bu dagan la, ndax Alxuraan jàngale ne alladi alama bil xalam alama al insaanu maa lam yaalam. Yàlla nee na maa xamal doomu aadama ci xalima, ci bind, xamal ko lu mu xamuloon. Ramlu moo nekk seet bi nga xam ne yonent Yàlla Idris la ko Yàlla joxoon. Yonent bi jàngale ci xaddis ne képp koo xam ne yaa ngi doon bindee, yaa ngi doon seetee, wala yaa ngi doon defee ramlu comme ni ko doon yonent Yàlla Idris defee, faqat adaba, kooku dégg nga dee jotal na. Dégg nga, wa man waaxa fa xattu xattuhu faqat adaba. Képp koo xam ne yaa ngi seetee nii, yaa ngi doon xat defee ay xat, mooy seetu ramlu ni ñu koy defee comme yonent Yàlla Idris, kooku jotal na, matal na. Ramlu nag mooy seet bi nga xam ne du bàyyi dara ci dundu doomu aadama. Li ñu soxla rek mooy sa tur ak sa sant ak sa tur yaay. Nit ki dina xam fu muy jaar pour wax la lan mooy say problème, lan mooy say muskilaat, yooyu yëpp mu génneel la ko, tegal la ko ci table bi, génne la ay sarax, bu laajee ay ñaan Yàlla ñu defal la ay ñaan Yàlla, boobaa di nga dem. Seet nag dafa am solo ci dundu doomu aadama. Dama koy misaal lu bari, ma ne seet mooy loo xam ne lampe lumière bi nga xam ne daf lay niital fi nga jëm la. Waaw.
Xam fi ngay teg sa
Xam fi ngay teg sa tànk. Yonentu jàngale na ko ci listixaara. Yonentu bi nee na istaxaru kulla shay'in, da leen seetlu seen, da leen def listixaara ci seen bépp mbir. Listixaara da nga war di xool say mbir ci lépp, lépp looy dugg da nga ci war a def listixaara. Nit a ngi dëkk ci kër, Kër gëm dëkk baaxut. Nga dugg ci rek commencé dund ay problème. Parce que da ngaa gëmu ne yow waroo ko xool, nga ñëw rek dugg xooloo ko, kër gi am problème. Nit a ngi dugg, nit a ngi jënd oto rek commencé am problème. Nit mi ngi takk jabar rek commencé am problème. Xam nga jigéen ñi, ñu ci bëri ñi ngi takk jabar te seetuñ ko, wala seen seet bi ñu leen seetlee baaxul. Xam nga bëgg a takk jabar, dem ci seetukat petaaw bi mu nga ne dalay seetal jabar, da ngay font. Parce que jabar ñu ngi ko war a seetee ci tabia. Nit ki dañu war a xool lan mooy natiiram, lan mooy biddiwam, dégg nga de, rawxaan bi, dégg nga de, seen wërsëg méngoo na wala méngoowut. Yooyu yëpp ay xeetu xam-xam jàngale ko mag ñi, jàngale ko, bàyyi ko fi ay Abul Machar al Falaki, xeetu téere yoo xam ne jàngale nañ seet yooyu. Nit ki nekk tabiam nekk ndox, yow sa tabiam nekk safara, nga dugg ci moom mu fay la.
Day yéeme.
Ah, kooku ñàkk xam wala ñàkk dem ci ku mën seet mu seetal la moo koy waral.
Dëgg la.
Nit koo xam ne jabar yoo xam ne boo ko takkee peut-être da lay ténji, da ngay génn àdduna ci lu gaaw. Jabar boo xam ne boo ko takkee sa mbir day dëgër. Jabar boo xam ne boo ko takkee pour ngeen am doom day nekk problème. Jabar boo xam ne rab mu ngi ci moom, seetkat bi mënu xam ne rab mu ngi ci moom, nga takk ko dugg ci moom, say mbir yëpp taxaw. Dëgg-dëgg loolu balaa nga ciy mën a mucc mooy nga dem ci ku mën seet mu seetal la ko. Léegi nag seet yooyu dafa am 77 yu bokkul ak yoo xam ne yëpp ñu ngi koy jàngale ci seetu ramlu.
Te yéen ko yow yaa ngi ko am.
Yëpp ah lépp alhamdulilah, macha allah, ñu ngi si sant Yàlla bu baax.
Macha Allah.
Seet barki démb dafa am sama benn xarit sëriñ bi ma oo kilifa. Mu ne ma sëriñ bi dinaa bind, dégg nga de, ma saxal ne yow bokk nga si ñu dàq seet.
Am na solo.
Fekk daf ma seetloo ci benn affaire. Na ma wërloo naa ko nangami nit yoo xam ne ñëpp baax lañ ma wax. Ginnaaw boo ma waxee te la nga ma wax ci moom yëpp gis naa ko. Ma ne ko mu ne ma ginnaaw bi mu waxee wëraat naa ay kilifa yoo xam ne ba ci man boole naa ko góor goo xam ne mag la. Léegi tey mu am 100 at, kooku wax lu du dëgg jomb na ko. La ma ko waxoon ca seet bi ba mu demee loolu ko góor googu wax.
Macha allah.
Mu taxaw seedeel ma wax jooju, loolu sant Yàlla la bu dul dara, ndax borom xam-xam seede na ko ci yow. Kon seet dafa am solo ci dundu doomu aadama. Ñi ngi ñaan Yàlla di ñaax nit ñi gën a góorgóorlu ci fexe xool lu seeni mbir, muy jabar, muy kër, muy oto, muy tukki, muy lu mu doon, na nga ko xool lu liggéeyukaay bi. Boobaa incha allah Yàlla mën na la ci defal tawfiq ak sutura.
Ci mbiru seet boobu noonu, tey ku ñëw wax la ab jàngoroom, da nga koy xool ba pare soo ko teg ci yoon.
Amul kenn ku ñuy faj ñun te duñ la xoolal ba xam fan la ñuy jaar ak luy sa problème.
Am na solo.
Te tim gis nga ñu bëri ñi ngi dem ci hôpital yi di faju ji. Yàlla xam ne ne ñi ngi fees del ak jàngoro seytaane boo xam ne moo leen téye.
Waaw, seytaane moom dafa.
Nga dem ci hôpital ñu xool gisuñu dara. Yow yaa gën a feebar ki gën a feebar ci àdduna bi, te hôpital bi ñu xoolee du ñu gis dara. Am na seytaane boo xam ne machine mënul ko génne, waaye Yàlla am na ñu ngi ko wan.
Dëgg la.
Maa anzalallahu min daa'i ila anzala lahu sifaa. Yàlla yonent ba jàngale ne bépp feebar boo xam ne wàcc na, balaa muy wàcc Yàlla daf koy génn, dafay wàcce lu koy faj. Alamu man alamu wa jahlu man jahlu, mu réeral ñam koy réeral, xamal ko ñam koy xam. Kon nga déggee ci ne hôpital dina ñàkk xam dara, sëriñ xam ci dara, sëriñ dana ñàkk xam dara, hôpital xam ci dara. Moo tax am na benn sëriñ bu baax bu mosoo wax bu am solo, mu ne ñu bëri ñu ngi nekk ci hôpital yi, suñ leen mayoon ndigal ñuy dugg ci hôpital yi di leen jox ay garabu seytaane ginnaaw bi ñu leen xoolee, konoon malaat yi bëri daneen ñi ngi dee te seen te duñu dee.
Loolu am na solo.
Ndax bëri na ñu feebar ñoo xam ne ay calmant lañ leen di jox. Te nit dana feebar feebaru seytaane, ñu jox ko garabu hôpital, calmant la koy def, waaye day ñëwaat di ñëwaat ci moom. Léegi il faut mu dem ci sëriñ bi man faj, mu faj ko loolu. Bu amee feebaru hôpital tamit hôpital bi faj ko mu wér.
Dëgg la.
Voilà, moo tax loolu kese moom mooy li fi am.
Loolu jar na bàyyi xel.
Alhamdulilah.
Yaa ngi koy wax feebaru seytaane. Mu sonal Sénégal, ñu bëri comprendre ñu. Muy mbiru rab. Souvent nag nga dem ci sëriñ mu ne da ngaa am rab, fekk na sax du rab. Mais rab mooy lan? Ak rab nan lay duggee doomi aadama?
Waaw, xam nga rab dafa doy waar doy waar goo xam ne ba Yàlla wàcce li ñuy wax fajasin, jox ko yonentu Yàlla Suleymaan. Ni Yàlla wàccee li ma la wax sànq muy seetu ramlu, dégg nga de, jàngal ko yonentu Yàlla Idris. Noonu lañ jàngalee, dégg nga de, fajasin, muy loo xam ne istiqraajam muy ismu zulmaaniya génnewul ci faatihati kitaab. Dafa am lu ñuy wax ismu nuraaniya ak ismu zulmaaniya. Ismu zulmaaniya mooy loo xam ne istiqraajam bi dooni faatihati kitaab, génn dafa génn waaye bokkul ci faatihati kitaab. Ismu nuraaniya mooy loo xam ne dafa génne ci faatihati kitaab. Fajasin nag, dégg nga de, ak xaatimu Suleymaan bi nga xam ne sëriñ ceeb ñu ngi koy fowee, moom muy satru bi nga xam ne yontu Yàlla Suleymaan la ko Yàlla jàngal. Yàlla dafa mayoon yontu Yàlla Suleymaan doom mu wéradi, mu bëgg ko lool. Am na giir gi ñuy wax sebey, rab yi dañ ko doon fowee di ko di yontu Yàlla Suleymaan jël ko làq ko ci ginnaaw niir bi. Xam nga niir mooy asamaan si, ayet yi nekk ci kaw.
Ci kaw.
Foofu la ko yontu Yàlla Suleymaan làqoon. Rab yi dañ daan complot di dem ci moom di ko tooñ. Bi Yàlla wàccee li ñuy wax fajasin bii ma lay wax, pour mu koy noobee rab yi, mooy rab yi di ko noobee seytaan yi.
Parce que nit ñi ni ñu amee ku baax, ku bon, kuy fecc kóllëre, kuy tooñ, noonu la amee ci rab yi.
Ci rab yi.
Loo Yàlla tàggatal yonent Yàlla Suleymaan 39 couleur yu rab, 39 xeetu rab yu boo xam ne bokkuñu, te rab te couleur bu nekk fa nga dëkkee moo ëpp àdduna bi, moo ëpp suuf si nekk.
Suuf si nekk.
Kon xam nga loolu bari na. Yàlla nag lii la jox yonent Yàlla Suleymaan muy faje seen biir, ci la leen tàggatee ñoom ñëpp.
Ok.
Am na ci benn rab loolu boo xam ne at ak at la daan ñëw. Rab bi bi mu ñëwee, yonent Yàlla Suleymaan dafa jàngale ne bu ñëwee nañ ko oolu. Mu yónnee fa, mu ñëwee mu yónnee fa, bi mu ñëwee rab bi dafa ree ñetti ree. Ree bu njëkk bi mu ne su ma xamoon ne su ma ñëwee da ngeen may jàpp du ma ñëw. Reewu ñaareel bi mu ne yow peetaawkat bi, lii nag peetaawkat yi ñoo ko moom.
Ok.
Mu ne yow peetaawkat bii di peetaaw, fi nga toog am na jalu wurus bu fi nekk ak jalu xaalis boo xam ne ki ko fa ki dee daf ko sul bàyyi ko foofu, yaa ngi toog ci kawam di seetal nit ki di ko wax te yow xamoo ne yaa ngi toog ci kawam.
Laa ilaa ci seetkatu petaaw bi lay wax loolu.
Ci seetkatu peetaaw bi la rab bi tontu loolu. Rab boobu moo faj, moom la Yàlla dimbali mu faj doomu yonent Yàlla Suleymaan boobu.
Souleymane boobu.
Léegi yaa ngi dégg beneen reetaan bi, rab bi wax yonent Yàlla Suleymaan nag sa doom bi am na benn keppaar garab bu ko tiim, foofu lañ koy fajee. Yonent Yàlla Suleymaan xam ne ne dëgg-dëgg ndekk lu waay mën a am am na lu mu desal.
Lu mu desal.
Loolu mooy waral day tontu ba tey sëriñ ci nga xam ñi nga xam dañ naan waaye sëriñ ci suñ xamoon dara diñ dem ci média yi, sëriñ ci suñ xamoon dara defal ko seen bopp. Nit dana xam àdduna ak li ci biir te amaana sax doo mën a defal sa bopp.
Waaye dëgg la.
Saalum saalum dañuy wax ne paaka du nàmm boppam.
Du nam boppam, dëgg la.
Olof Njaay dañuy wax ba tey ne saabu du fóot boppam.
Du fóot boppam, loolu dëgg la.
Léegi kon fajasin boobu muy xam ne moom la ñuy fajee rab, ñun moom la ñuy fajee rab, moom mooy xaatim bi nga xam ne moom la ñuy fajee rab.
Parce que xaatim boobu noonu ñu koy fooyee bëri na te maîtriser wuñ ko.
Waaw, waaye dañuy jàngut secret bi. Dañuy gis benn fàtte benn sa xaatim ñu copier, moom la ñuy wax kamatara, photocopier rek ñëw di jox nit ñi.
Waaw, photocopier ko ak ñoom nit ñi.
Waaye boo xamee abwaab yi ngay jaar, bunt yi nga jaar fa, nit lu mu yor ci rab lu mu garaaw garaaw di nga ko faj.
Macha allah.
Te jigéen ñi nekk ci dëkk bi xees, ñàkk jëkkër yëpp lu leen ko gën a yóbbee rab la.
Sonal na gaay.
Sëy yi tas yi bëri yi rab moo koy indi. Dégg nga de, xuloo bi, xol yi tàng yu bëri yi rab moo koy indi. Dëkk bii dafa fees dell ak rab.
Sénégal.
Sénégal, tout Sénégal, àdduna bi yëpp dafa fees dell ak rab. Rab yi li ñu ëppee kenn xamul nu mu toll.
Daa mel ci capital bi la ëppee de fii Ndakaar.
Non, waaw, parce que fii li tax dina fi ëppee parce que rab yi ñoom nit ñi ñooy dëkk.
Ok.
Sénégal fii ñi dëkk Dakar ñoo ëpp que ñi dëkk ci yeneen régions yi.
Dëgg la.
Léegi ni fii nit ñi di nekkee ñoom noonu la ñu mën a nekkee di jaxasoo nit ñi, tooñkat yi ci rab yi di tooñ, ah dégg nga de, defkat yu baax yi ci rab yi di defal nit ñi lu baax. Loolu moo tax il faut nga am ku la mën a fajal rab dëgg mu fajal la ko.
Parce que rab mën na la def gàllankoor ci sa liggéey, ci lépp.
Lépp rab, nit dana dem di commencer liggéey, rab yàqal ko.
Yàqal ko.
Nit dana nekk di nobaan benn xale bu jigéen, ngeen di génn comme ni koy xale yi di waxee, ngeen dem ba bëgg a takk, rab yàqu.
Dëgg la.
Nit dana takk, nga xamoon nit dana takk jigéen, rab bi ñàkkloo ko xaalis, su ko mënee da koy def, su ko mënul mu koy feebarloo, su ko mënul mu rey ko.
Ko inna lillahi.
Te rab dañu bëri ay caay-caay. Léegi moo tax sëriñ dafa war a xam secret yooyu nga xam ne dafay muccal nit ñi, bu boobaa mu dimbali ci. Moo tax yonent Yàlla Suleymaan bi ko Yàlla jëlee jàngal ko loolu faji seen boobu, dafa récupérer jinne boobu ma la doon expliquer ba pare, heure bu amee lu mu soxla daf koy dem ci moom, kooku jàngal ko, jàngalaat ko yeneen soxla yi nga xam ne moom lay am ci moom.
Jàngal ko. Loolu foofu leer na.
Kon loolu rab, il faut nga xam lan mooy rab ba pare soo ko mën a faj rab.
Loolu am na solo. Ba pare soo ko mën a faj nit ki. Macha allah.
Te xam rab sax te jàngoo faj rab mënul nekk.
Waaw, mën nga xam te bañ a mën a xam ni nga koy fajee.
Te bana mañ a faj, parce que am na ñoo xam ne Yàlla mën na leen def ñiy tëdd di gis. Xam nga tëdd di gis ak jàng dara maîtrise ko bokkut.
Dëgg la.
Fii ku xamul dara sax, tubaab bi sax dañuy tëdd guddi Yàlla wan leen dara. Képp koo gis rek Yàlla am na lu mu ko bindaalee. Léegi nag ki nga xam ne dafay tëdd rek dara feeñu ko muy télé télé di rey nit ñi, bokkul ak ki jàng maîtrise leen jàng ba pare di ko doxal.
Di ko doxee.
Léegi rab, il faut nit ñi comprendre dëgg-dëgg rab pour mën cee dimbale jaamu Yàlla yi.
Mën si dimbale Yàlla. Loolu am na solo. Léegi sëñ bi, balaa ñëw ku gën a continuer xuus si liggéey bi, nan nga koy defee ak yooyu. Doomi aadama dafa mën a dem ci maamun bi mu sànni moroomu doomu aadama mbiru rab ak yooyu.
Ma day am gént sax dañ koy yónnee gént. Arsala wax yu gént sax dañ koy envoyé.
Parce que weerante yi bëri na ci loolu.
Man tey su ma neexee tey man ma jox la benn secret boo xam ne boo ko sangooyee, boo tëddee guddi da ngay gént sa doomu baay wala sa baay wala sa tante wala sa jarbaat wala sa nangam, nga gis mu lay def lu bon, nga yaakaar ne kii da lay def lu bon. Nga ne ma sëñ man di damaa gént sama nangam bi sama nangam, maa la kooku moo lay def lu bon, boo ko defu nangam da lay rey, laaj la si xaalis bu du jeex.
Fekk ne sëñ bi moo def lii pour jaxase la ak say mbokk.
Fekk na sëriñ mooy def loolu.
Parce que loolu am na solo de.
Waaw, loolu sëriñ da koy def. Arsala wax yi loolu la jox, arsala wax yi nit dafay yónni gént.
Ok.
Nit tim dana dem ci nit, lëggéeyal ma diw, nga lëggéeyal ko diw,
Waaw.
nga boole kook rab mu fàddu ko, nga boole kook rab Mu def loo ko accident.
Mu faat ko.
Moo tax damay wax ne jamono yi nekk, ku amul sécurité bul génn sa kër.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg?
Dëgg la.
Moo tax loolu nit da koy def. Nit day dem ci nit mu ñaanal ko Yàlla, teel ko nit, boole kook rab. Ñu bëri ñi ngi taxawaalu jamono ji nekk, dañ leen koo def, loxo génnut ci. Mbokk yi naan dafa am problème bi, dafa nangam, dafa nangam, jël ay calmant di koy jox ba keroog mi mujj di dof.
Dëgg la.
Suñ ko yóbbooloon fajkat rab dëgg-dëgg, ku mun faj, bu ko fajee ñi boole kook psychologue mu koy jàppale, bu boobaa dina wér incha Allah taala.
Xel mi mën na ñëwaat. Loolu am na solo. Yow ci faj bi ñaata fan nga koy àppal wala daf ko Loolu am na solo.
Non, man sama faj du ma appal ñaati fan, parce que man cin laay joxe. Cin bi par 7 fan lay doon.
Cin la quoi.
Cin mooy traitement.
Traitement.
Par 7 fan lay doon. Boo ko jëlee da nga gis li ma lay wax, bu fa ay feebar yu la doon dal da nga gis muy bàyyi, li la doon naqari sa xol yi métteeg yooyu da nga gis muy bàyyi. Soo ko jëlee jëlaatu, Yàlla mën na la ci defal tawfiq, parce que nit ku nekk ak sa feebar.
Macha allah, macha allah.
Ñun mënuñoo wax ne kii nii laa koy fajee temps bi te xamuñu douleur feebar bi nu mu toll.
Nu mu toll.
Loolu ku koy wax fen rek da ngay fen.
Fan la, parce que xamoo li nekk ci doomi.
Te ñaanuñu Yàlla wax dëgg si Yàlla nag àdduna bi dañuy seetaan ñuy wax lu am.
Macha allah, loolu am na solo. Léegi ñu wax ci wàllum noot. Xam nga nag noot dafa bëri façon. Yaa ngi may ree.
Waaw waaw
Tey jii man mun naa gis benn xale bu jigéen bëgg ko ñëw ci sëriñ booy na ko nootal ma xale bi.
waaw
Sëñ bi, noot dafa am bu baax ak bu bon wala?
waaw. Xam nga ci li mag yi jàngale ci nopp mooy jigéen boo bëgg a takk soxna, mu leer na ne taxawoo pour war ko, nga nopp ko pour takk ko soxna. Waaye bul nopp nit pour fooyee ko, bul nopp nit pour alalam, bul nopp nit pour caaxaane ko.
Pour foyer ko.
Nopp nag lu am lu wér la, te gisuma ci jamono ji nekk nii man ku ma ko fi dàq nopp.
Yow mii mën nga ko daal.
Bu vidéo bi génnee, mboolem ku ma xam di seetaan ñi jëflante ci loolu dina wax ne kii li mu wax dëgg la.
Maanaam bëgg benn affaire bu baax ñëw nga
Maa ngi ci sant Yàlla bu baax. Ma ne ba fi may toog, fi may wax ak yow nii, bokk na ci li nga xam ne mu ngi ci man, lii ma ko jox ba ma yore ko nopp la. Fi ma toog nii maa ngi yore loo xam ne ci li ma ko amee nopp nit ki, doomam di taxawaalu di dem fu ko nekk di taxawaalu ci réew yi, ñi not ko mu ñibbi Sénégal,
nga defaraat ko mu ñëw ñëpp si.
mu ñibbi Sénégal ñëw toog ak ay waajuram.
Te liggéey bi yëpp sa loxo la jaar.
Te liggéey bi yëpp sama loxo la jaar, maa ko téye. Xam nga nopp dafa am position yu garaaw. Tey doomu aadama ñeenti tabia yi moo nekk ci dund, moo nekk ci doomu aadama, muy suuf ak ngelaw ak ndox ak safara. Tey sa tur bu fekkee safara nga, mu am xale bu jigéen boo bëgg nga bëgg kaa woor, mu ñëw ci man ne ma sama diw bi daf maa bëgg a woor, damay xool sa biddiw, sa tabia lan la, maanaam biddiw bi. Sa tabia bi bu fekkee ngelaw la, damay liggéey loo xam ne ci gaz laa koy teg muy tàng.
Ok.
Xam nga yow sa tabia safara la, bu fekkee sa tabia safara la, damay liggéey loo xam ne ci gaz laa koy teg wala ci matt foo xam ne safara day tàkk ci kawam, day yomb pour nga jàpp ko.
Waaw. Da lay yëngal pour mu yëngal la yow.
Bu dee sa tabia ngelaw la, damay def téere boo xam ne dañ koy aj foo xam ne ngelaw li da koy upp tout le temps, ngay am looy liggéey. Bu fekkee sa tabia suuf la, nga gas ko suul ko ci suuf. Bu fekkee sa tabia ndox la, nga koy def foo xam gas ko suul ko foo xam ne ndox moo fay nekk.
Ok.
Lii dafa gaaw pour jàpp nit. Nit ñi ñu ci bëri naqari yu ñoo noot pour nga wéy si, waaye ñàkk xam nooy nootee mooy waral ngay gis nga dem ci sëriñ ba sonn naan man diw bi nopp naa ko ba sonn en tout, wala diw bi tasxir naa ko, tàggat naa ko ba sonn en tout, wala sama patron bi tasxir naa ko ba sonn pour man ak moom ñi nekk, wala pour bañ maa dàq en tout, parce que xamoo nit ki lan la tabiyaam jàpp.
Antu. Ok.
Soo xamee li tabiyaam jàpp rek, soo ko nootee incha allah taala dafay yomb.
Da si ànd incha allah. Macha allah.
Waaw, moo tax ñun ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax, neexaluñ ci kenn.
Foofu kon Cheikh bi mun nañu wax ne yaay borom noot. Tu bis ni ki tey tuddee naa la borom noot.
Waaw, peut-être xam ñaari daal ñi ma koy bàkkee muy faj rab ak noot ak seet, ñett yi sax laay wax.
Waaw. Kon jeex na. Kon yaay borom ñett yi. Kon yaay borom ñett yi gën a fës ci Sénégal.
Non, man duuma koo xam ne dama naan may borom nangam.
Man maa la ko dippee tey.
Waaw kay, waaye man yooyu moom wax dëgg Yàlla bëgguma ko, waaye naa nekk jaamam Yàlla Abdallah kese, Yàlla di ma dimbale, jaamu Yàlla yi di ñëw ci man seeni soxla di fajoo, Yàlla jaar la ko ci man, man loolu doy na ma.
Macha allah. Macha allah. Macha allah, macha allah. Comme ni ñu cërale ci waxtu bëriwul, ni ñuy profité question yi comme ça ñi ngi seetaan tamit mën a bàyyi xel, ndax émission gëstu moo demee nii, xam-xam la ñuy waxtaanee. Mais dafa am tamit lu doy waar ci li nga xam ne day nekk ci doomi aadama bi, mooy say bunt yu tëju, maanaam cat, loo yaakaar mu tas. Sëñ bi, loolu moom ba am nga ci saafara?
Bari na lool sax. Man du ma tëdd ba nelaw ànd ak wér-gi-yaram te jóguma ci lu may moytuloo ci cat. Man mii di wax ak yow, du ma am sama xàmbu cat du jeex, fu mu jaaxee ma rempli waat, parce que cat amul ku ci mën a mucc, muy buur muy baadolo ba wallahi ba ci réew mi cat a ko jàpp.
Macha allah. Xam gi quoi. Réew mi da war nañ ko sang rek.
Non, cat a ko jàpp.
Sénégal moom war ngeen ko sang.
Réew mi ñi nekk nii cat a ko téye. Waaw, cat moo tere dem lu bari ci réew mi. Waaw, cat amul ku ci mën a mucc ku dul ki nga xam ne dafa ko topp, Te boo toppee mbiru cat sax dafay tax lu bari lu la war noo dal ci cat dëñ.
Tey Dëñ.
Ndax li tax ma wax la cat kenn mënu cee mucc, jamono boo génnee rek mën nañ laa catu.
Dëgg la.
Saalu saalu mi dañuy wax làmmuñu janoo. Ñun dañu bëgg di sol yére bu rafet, ñeneen ñi ah yow sa yére bi rafet na de.
Dëgg la.
Te yow mi wax ak man, est-ce que sa làmmiñ amul cat?
Amul cat, waaw.
Bëgg naa dawal sama oto, nga ne ma yow sa oto bi rafet na. Te yow mi ngay wax nii, est-ce que amoo cat? Est-ce que amoo cat? Léegi chaque jour su ma génnee rek bëgg yenu cat indiwaat sama biir kër. Te na man du ma jóg ci cat. Da nga wax ne sa àdduna bi yëpp mën ngaa seetaan Wally Seck, wala mën ngaa seetaan Sidi Diop, wala mën ngaa seetaan Youssou Ndour 3 heures de temps, 4 heures de temps, te yow mënoo jóg di jóg ci sa bopp lu ma 3 heures de temps pour mucc ci cat. Te ba pare bëgg sonnal nit ñi naan man dem naa ci sëriñ ci gisuma résultat.
Dëgg la.
Nit ñi nañ jóg ci seen bopp, bàyyi caaxaan yi.
Loolu am na solo.
Waaw.
Am na solo.
Moo tax cat da nga ci da nga am na ay xàmb yu ñu koy liggéeyee. Dañ koy liggéeyee ci benn garab bi ñuy wax ngeer.
Ngeer gi.
Mooy garab bi nga xam ne mooy njëkk ci àdduna bi.
Saalum saalum yi xam nañ ngeer. Boo sojee dañ naan dama nga wuti ngeer.
Ngeer, ngeeraan. Mooy ngeeraan. Soj rek, soj rek cat la. Xam ko bis ni ki tey.
Ok.
Ku la gën a ëpp li muy soj moo gën a fees dell ak cat. Waaw. Moo tax saalum saalum boo feebaree dem, mag ñi dañoo xamoon. Ñeen la demal uti ngeer nga ñëw togg nga naan.
Naan.
Ñun am na secret bu ñu ciy liggéey boo xam ne dañ koy boole ngeer nga baxal ko di ko sangoo. Am na secret boo xam ne làmmiñu béy lañ koy booleel. Làmmiñu béy. Boo xam ne bu ñu ko reyee làmmiñ bi dafa am jour bu ñuy rey béy bi, am jour bu ñuy defar cat li. Jour boobu nga denc garab beeg saafara beeg làmmiñu béy bi ba mu am benn jour bu muy tombeel, dañu bañ wax secret bi gars yi sàcc ko.
Gars yi sàcc ko.
Bu ko defee nga boole ko pusa. Sangoo ko. Boo ko sangoo Yàlla defal la tawfeex ci cat.
Tawfeex ci cat bi.
Loolu dañ koy liggéey. Xam nga béy dafa bëri wax.
Waaw, dafa bëri
Loolu moo tax mag ñi dañ ci doon joxe tegtal yooyu.
Dëgg la.
Am nañ ci ay tegtal yoo xam ne yu am solo la, alhamdulilah, macha allah.
Mun nañu wax ne Cheikh bi booy cat moom ku fi ñëw sa cat yooyu dina dem.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Macha allah.
Waaw.
Léegi ci xambu yooyu noonu, xambu ubbeeku beeg utum liggéey beeg yooyu noonu, dégg naa yaay borom xambu yi, doo ma ci expliquer?
Waaw, xambu, xam nga nit, man dama naan ndaw lu nekk. Xam nga nit dana war a am wërsëg ci diggante 25 ans.
Dëgg la.
Wala 30 ans.
Dëgg la.
Ñi sa wërsëg cat téye ko wala ñu liggéey la ba nga am 60 ans wala 70 ans soo ko gis sa wërsëg.
Dëgg la.
Te bu waa sa wërsëg du am njëriñ.
Dëgg la.
Man dama ne ndaw lu nekk war naa xool, man ndaw sax dama naan ndaw bu mu ut sax xam ubbeeku nu ut xam mucc ci cat rek. Ndaw, parce que wa ma min daabatin fil ardi illa ala Allahi risquha. Yàlla ne képp kuy dox ci suuf rek natal nañ la sa wërsëg, te doo dee te yow jotoo ci sa wërsëg boobu.
Dëgg la.
Benn woykat dafa wax ne, dégg nga de, walaw kaana fi qaayil bi xaari xawaamiq. Soo newoon ba ci suufu géej sax sa wërsëg dana la fa fekk. Maanaam fi géej gi yem ci biir biir, soo fa yeboon, imam Saafi nee na di nga fa jot sa wërsëg.
Di nga fa jot sa wërsëg.
Waaye wërsëg bi nga war a jot ci 25 ans, jot ko 60 ans wala 70 ans, amul njëriñ. Cat lii la la mën a tardeel. Wala nga war na am wërsëg wu yaatu, sa wërsëg di yàqu di yàqu, say loxo di lépp loo taxaw sa loxo du taxaw, lépp lu ñëw sa loxo day dem. Boo amee xaalis mel ni dof di jaay. Cat dana dem a dem ba nit day am xaalis di ko caaxaane jee ci jigéen ñi.
Cat yéeme na de.
Ndaw ñi buñ ci muccoon rek mucc. Dee gu bëri cat la, accident yi cat yi ci bëri, dee yi ñàkk xorom yi, dem hôpital dara dalul la, wala feebar yi ndaw nga doxee ci génn àdduna dee.
Loolu leer na, loolu leer.
Defoo dara ñu jël la yóbbu la police, cat du koy indi.
Catay def loolu de.
Yëpp cat du koy def. Kon Yàlla nañ ci Yàlla muccal. Moo tax man damay dénk ndaw ñi ne góorgóorlu, ku ci nekk fexe def la tout pour mucc ci cat. Yàlla nag moo ci muccal jaami, waaye sabab li kulli shay'in sababuha. Lépp loo gis day am sabab.
Ndimbal day fekk ci loxo.
Waaw, ndimbal day fekk loxo borom. Waaye bëgg a dem ci benn sëriñ, yow ba nga xam mën na am 5 ans wala un an wala ay quelques mois, benn yoon nga sangoo ci cat, yaakaar ne da ngaa war a sangoo ci cat benn yoon du wér. Te wallaahi chaque jour yaa ngi naan garabu pharmacie. Te heure boo naanee garabu pharmacie doo wax ne maa ngi naan wéruma. Chaque jour ngay sa xel ngay dalal sa xel mi ci garab yi di ko naan.
Dëgg la.
Ba pare nga yow mbir Yàlla daal ñun nu ñu neex lañ koy defee. Yàlla daal dañ ñu soxlaa ci moom na ñëw ci moom mu defal ñu suñu soxla léegi, suñu soxlaa ci àdduna sonn.
Waaye jooni jooni la ñuy bëgg, après nekk ci leneen.
Nekk ci leneen. Tey ku ci nekk bu dee match si mën ngaa toog seetaan télé heure bu la neex, amoo problème. Waaye am nga problème mu toog di ñaan Yàlla pour mucc ci cat. Am nga problème mu toog dem ci sëriñ mu ñaanal la Yàlla. Koo wax mu ne awma jot te bëgg mucc.
Bëgg Te bëgg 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 àdduna.
Moo tax dee gi bëri. Bëgg àdduna teg ci. Bëgg gis leen ma, koo gis mi nga yàkkamte ñu ne yaa moom li Di wonewu.
Loolu la de. Wanewu.
Ah, Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Amiin, amiin, amiin. Waaye léegi Cheikh bi, ci xambu ubbeeku yeeg wala nga bëgg tukki yooyu noonu yëpp ci xambu yi. Ah.
Dafa am xamb yoo xam ne xambu at mi lañ koy tuddee sax.
Mooy at mi quoi.
Waaw, at mi, maanaam bu tam xarit bi ñëwee.
Ok.
Ci weeru njëkk yi. Ñii ci weeru njëkk, ñii ci juróom-ñaari fan yi njëkk yi am na xamb. Ci weeru njëkk yi am na xamb yu ñu ci def. Ñetteelu weeru njëkk yi am na xamb. Dafa am xamb yoo xam ne boo ko jëlee ci at mu bees mi, Yàlla dina la boole ci ñi am wërsëg ci at mu bees mi. Bu dul loolu tamit dafa am xamb yoo xam ne daa iman mu ngeeg ñun, dañ ciy liggéey jaamu Yàlla yi, di leen di jox ay sangat, di ci sangu ñu itam, di ci sangu nit ñi.
Waaw.
Waaw, loolu la de.
Waaw, di ci gëm ko, parce que ñun li ñu gëm, li ñuy utiliser suñu bopp, moom la ñu jox jaam Yàlla yi. Suñ ko gëmuloon duñ ko utiliser pour suñu bopp. Te ñu ngi sant Yàlla. Te mu ñu ci kër kenn di ut, taxawuñu kër kenn, te suñ mbir ñu ngi dox, ñu ngi sant Yàlla. Te loolu yëpp lu koy mën a mayee mooy nga fexe mucc ci cat, fexe ut ay ubbeeku, ba pare fexe mucc ci seytaane.
Ci seytaane.
Waaw, yii boo ko defee
Loolu am na solo, fexe moytu ci seytaane. Waaye ñi nga xam ne ñoo féetee bitim réew, bëgg a ñib si wala nekk ci benn affaire di ko lijjanti, cheikh bi, loolu am nga ci saafara?
Waaw, xam nga am na ñu nekk bitim réew ñoo xam ne kayit moo leen fa téye. Bëgg nañ ñëw seet seen doom yi, am na sëy si tas.
Waay, surtout loolu.
Bari na ci lool. Waaye damay wax ne képp ku nekk bitim réew, bu la Yàlla dimbalee nga dajeek sëriñ, ah ñun de boo dajeek ñun, bu soobee Yàlla, Yàlla mën na la defal tawféex lool ci wàllu kayit yooyu.
Ci kayit yi.
Wallahi wal azimi, Yàlla rek moo ma tax di wax. Léegi liir naa benn message boo xam ne ci nouvelle boobu la jógee.
Ne li nga ko doon li nga ko li mu bëggoon.
Léegi léegi may wax ak yow nii, liir naa message boo xam ne ci nouvelle boobu la jógee. Koo xam ne France la nekk, nee na ma lu ma ñàkk ci sama kayit yi 2 at yi kenn xamul nu mu toll. Du ñun de, du ndam, du nekkul dañ koy ndamoo de, waaye dañuy wax dégg nga, taxaddusu bi nixmatillahi, taxaddusu bi nixmatillahi sukurun wa tarkuha kufrun.
Dëgg la.
Waxtaanee xéwali Yàlla yi sant la, waaye boo weddi, boo waxtaanee xéwali Yàlla yi li la Yàlla may, dégg nga de, loolu kufru, weddi la, Yàlla daf leen mbugal. Yàlla bu la mayee sant ko, sant ko ci wax, sant ko ci jëf.
Ci jëf.
Voilà, moo tax loolu ñu ngi ci sant Yàlla. Kayit yi nga xam ne ñu ngi leen liggéey, ñu ngi ci sant Yàlla bu baax di ci liggéey, alhamdulilah, Yàlla mu ngi ci may ndam bu baax.
Léegi ci nguur nga bëgg a falu, parce que am na ñu bëgg a falu, mais amul ñu nekk seen ginnaaw dimbale leen, te fii Sénégal la, ku amul mbokk di nga sonn de. Léegi loolu nag?
Waaw, xam nga ñi ne ci bi, ñi nekk ci réew mi bëgg a falu, ku bëgg a falu, mag ñi suñu bëgg waan falu dañ daan am ñu daan den ñu daan jëflanteel, ñi leen ñu dimbale ci wàllu ñaan Yàlla. Nguur Yàlla moo koy joxe ku ko neex, waaye Yàlla dafay am sabab lu yi muy jaarale mbiram yi.
Mbiram yi.
Tey pour man ma génn nit ñi gis ma, sabab bi ci yow la ak say matériel pour nit ñi génn gis ma ci biti. Nu loolu amee sabablu, noonu la Yàlla amee ñoo xam ne balaa ñuy yegg ci seen nguur, Yàlla dina la boolale ci ay wasail, ci ay jokkale, ay nit yooyu nekkal, ay ñooy jëflanteel, ñi lay ñaanal Yàlla, ñi lay dimbale ba nga yegg ci nguur ga. Moo tax ku bëgg nguur da ngay utlu ay ñaan Yàlla, surtout ñaanlu ci wàllu nguur. Nguur dañ koy ñaan ba pare Yàlla jox la ko. Am nañ ci nag ay liggéey yu ñu ciy liggéey yu baax, ndax dañu am benn bërëb boo xam ne mu ngi ci Saalum. Duñ fa dem lu dul wàllu nguur yooyu.
Nguur moo leen fay yóbbu.
Moo ñu fa yóbbu. Benn bërëb la boo xam ne bërëbu rab yu dajaloo la yu fa nekk. Bu ñu fa demee dañ fay ñaan loolu. Ñu ngi sant Yàlla ci ba nga xam ne Yàlla may nañu loolu.
Macha Allah.
Alhamdulilah.
Macha Allah.
Loolu képp koo xam ne bëgg nga ci wàllu nguur.
Nguur ku bu la contacter rek.
Liggéey boobu
koo xam daa bëgg DG wala.
Lu mu munti doon, foo bëgg a dem rek, am na ci ay liggéey yoo xam ne ci wàllu ñaan Yàlla ci wàllu jinne la, am na ci yoo xam ne ci wàllu ñaan Yàlla ci wàllu Alxuraan boo xam ne bu sell bi rek moom ngay bind di ko jox nit ñi. Fekk mu ngi koy jëfandikoo rek, Yàlla mën na ko yëkkati. Dafa am yenn secret yoo xam ne kenn du ko sangoo sa mbir di taxaw foo tout le temps da ngay kawe.
Da ngay kawe.
Te ku nekk nag benn employé nooy gën a nekkee di gën di jëfandikoo Alxuraan, di gën di am ay ubbeeku, noonu ngay demee ba mujj nekk DG.
Dëgg la.
Ah, noonu ngay dem ba mujj nekk directeur wala directrice.
Dëgg la.
Voilà, loolu yëpp ñaan Yàlla moo koy indi. Amul lu ñaan bàyyi ci kaw suuf.
Bàyyi ci kaw suuf. Léegi ci beneen wàllaa ba muy bayre, parce que bayre souvent mun na la gaañ, mais bayre boo xam ne du la gaañ, cheikh bi, boobu am nga fi?
Waaw, bayre bu dul la gaañ moom, foo ko fekkee rek na boromam am protection. Amoon ku na wax naan man mën naa defal bayre boo xam ne du la gaañ, ndax ki la mën a defal bayre su la defal protection mënul la sàmmal nit ñi wax yi ñuy wax ci yow. Te jàngale nañ fi sànq ne nit da nga romb mu tudd la rek cat jàpp la.
Cat jàpp la.
Dama mos a jàngale, man sama génn bariwut, maa ngi gëj a génn yaakaar naa daaw bi ñu màggale Tuubaa ba pare. Li may wax ni waxoon naa ko daaw, dinaa ko waxaat. Dama jàngale ci benn téere bi ñuy wax Risaala, dafa jàngale ne nit ki bu ko cat jàppee dafa war a raxas loxom ak gémmiñam ak xar kanam ak ay tànkam sangoo ko. Loolu kenn mënu ko. Moo tax ku ci nekk war ngaa mën a mucc ci wàllu cat. Bayre bu bëri nag, ñu ci bëri ñi am bayre, seetlu li ma lay wax. Benn danañ dugg ci àdduna, benn danañ dugg seen àdduna, danañ ci dugg kaso. Wax naa la sànq na nit dana dugg kaso, cat moo koy def.
Tawaay.
Ñaareel dana tuur deret. Benn muy accident bu ko dal ñu tuur ko deret, wala benn balle perdue am.
Perdu am.
Problème am, sa yoon newul ci ñi jam la ci wala ñi rey la ci. Ñetteel bi mooy benn wërsëgam balaa muy dee dina am sooxe. Bu nekkoon multimilliardaire nag laa wax.
Dina nekk ci ay tolof.
Dina am sooxe, dina am ci ay tolof tolof. Te ñu ci bëri ñi ngi dem ci sëriñ ci soxla wu ñuy wax ñu utal ma lu ma protéger ak bayre, waaye dañuy wax utal ma bayre rek. Bayre nag ñun ñu ngi ciy liggéey bayre yu yéeme, alhamdulilah.
Ñu ngi sant Yàlla, waaye képp kuñ koy liggéeyal dañ la tegal condition bii ma lay wax.
Dañ lay protéger.
Moom ak protection bi ñuy liggéey moom mooy ànd.
Am na solo, am na solo.
Alhamdulilah.
Léegi Cheikh bi, comme wax nañ ci wàllu xam-xam, si sa ñaan ak yooyu noonu, waaye actualité oblige, parce que yow tamit ab ñaankat nga, waaye porteur de voix nga te am nga kàddu ci réew mi. Yàggul dara am na lu xew ci réew mi. Tey ci talaata bi sax lañ ubbi woon li nga xam ne mooy procès bi, mais dañ ko yëbbaat ba 7 septembre, muy diggante Dieyna Baldé ak Bril Fight Fo. Ci diggante boobu Cheikh bi, lan nga ci mën a defal ak jàngat wala nga gis ci loo xam ne mu ngi ñëw?
Waaw, xam nga laa ya'lamul ghayba illallah, li fàddu moom Yàlla rek moo ko xam. Waaye Yàlla ci xam bi mu xam ci lay xamalee jaam ñi.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg? Man ku góor ki xamuma ko bu baax. Ku góor ki xamuma ko bu baax.
Bril.
Waaye ku jigéen ki ay mbokkam, man su ma doon ñëm nañ jóg ci ndaw si utal ko ay protection. Lu ko may gàcce rek la leen di mos a indil.
Utal ko ay ñaan.
Utal ko ay ñaan. Junj nag damaa junj nag. Ndax xale bi moo moytuwut dinañ ko laal. Te fañ koy laalee mag na ko, mag nañu ko wër. Boo moytuwul dañ koy laal.
Olof nga wax de. Dañ koy laal.
Te fañ koy laalee mag na ko, mag na entourage am.
Maanaam am na ku def xale bi loo xam ne
Non, du ma ne am na ku def, waaye na moytundu ko. Lu ko may xale bi jamono bu nekk ay mbiram day gën a ñàkk fayda.
na mooy ci ay problème, parce que bii mooy ñaareelu problème am.
Jamono bu nekk yu xeebu dana ko def. Te bu koy def wallaahi da nit ñi mën nañ jàpp ne sax dafa réew wala dafa ñàkk kilifa wala nangam wala nangam. Waaye man sama gis-gis, ay mbokkam nañ jóg ci moom ci wàllu baatin.
Mbokkam dinañ ko dégg wàllum baatin.
Waaw, ay mbokkam nañ jóg ci moom ci wàllu baatin. Ñaar yi benn muy cat, ñetteel bi muy loxo boo xam ne setut ci.
Koo xam ne def nañ ci dara,
Ñaareel bi benn muy cat wala loxo def-def.
def def daal xale bi
Te nee naa la même bu dut bii, su bii jaaxee beneen bi gën a garaaw, buñ ci jógut mooy gën a garaaw ka bii
ci problème bi mu am ni.
ci problème bii mu nekk. Te loolu na ci moytu, na ci mbokkam mi moytu. Kilifa yi nañ jóg seen njaboot yi.
Dëgg la.
Gis nga njabootu léegi da nga koy uuf, protéger ko, utal ko ay protection.
Dëgg la.
Bul wax ne sama doom bi artiste la rek, waa artiste la. Gis nga artiste toog yéeg benn scène, daja fa koo xam ne làmmiñam gaaf na, mu xool la jàkkaar la yow tudd la, te ñoom ñëpp li ñuy sol lu bon rek la ñuy sol.
Dëgg la.
Cat dana yomb ci ñoom, lépp dana yomb ci ñoom. Suñ leen defalee loolu yëpp, cat fekk leen fa, seen àdduna ni lay doxee du baax ba faw. Am na ñoo xam ne li leen yàqal loxo moo ci dul génn.
Waaw, ab loxoom noonu da ciy dugg.
Loxo mën na ci, moo tax ku góor ku jigéen kii na jóg ci boppam.
Koo jëflanteel
Waaw, na jóg ci boppam. Na jóg ci boppam ci wàllu baatin.
loolu ci wàllu baatin.
Waaw, ndax lu ko moy day gën a ñaaw.
Ku góor ki nag moom.
Man duma ko balaame, du ma ne ku ñàkk teggin la, dama ne du ma ne ku ñàkk yar la, du ma ko xas, ndax nit la comme nit ñi, njuum te amul ku mu dul dal.
Dëgg la.
Xalifa Yàlla rek moo dul juum. Koy gis muy nit dafay juum. Comme ñëppay juum nag, moom dafay juum, waaye na mbokkam yi jóg ci dimbale ko ci wàllu baatin.
Moytu daal, moytu. Beneen actualité bi mooy dafa am benn groupe rap bu dëkk Mbour Géej, ñu siw lool fii ci Sénégal, nekk waa Akhlou Brick Paradise. Ñu génnee benn son fi réew mi toll. Son bi nag waa say taalibe parce que mbokk, voilà, ci faydu bi lañ bokk.
Samay mbokk taalibe la, samay mbokk taalibe duñ samay taalibe. Waaw.
Te gis nañ leen ñuy wax yu bëri sax ci macha allah ci seeni woy yoo xam ne dañuy wax ci faydu bi lu am solo, quoi qu'on dise. Mais ci biir woy bi dañoo woy, musique la, rap la, neex na lool, mais ca biir fin ba ñu am benn wax joo xam dañ ko wax ñenn ci sénégalais yi ne waruñ ko woon a waxee, ne Mawti xoolal ñi ngay rey. Mawti des fois nga rey xale bu mool wala des fois nga rey xale bu yabaate nii, waaye bàyyil ñi ngay rey ba rey del xool daal, c'est-à-dire loolu lañ fa indi.
Dee Alxuraan dafa ñuy jàngal ne laa yastaaxiruuna saata wala yastaqdimuun. Dee moom bu xas a ñëw doo seconde doo ko passé, seconde de arrière.
Dëgg la.
Maanaam dee moom bu ñëwee rek ñëw na.
Ñëw na.
Dee moom mënul ñàkk. Benn woykat dafa wax ne ma zilta tasmaa mayitan min mayti an mayti hatta taziru mayta. Doo dëñ di dégg diw deena diw deena ba yow nga mujj nekk diw boobu.
Diw boobu.
Ñoom xëy na dañu bëggoon lu jàlle seen woy. Man wàllu musique xawma ci lu bari, waaye wàllu dee, wàllu ruuxu, yonentu sax sallallahu alayhi wa sallam biñ koy laaj mbiru ruuxu, Yàlla na ko suñ la laajee mbiru ruuxu, yasalunaka ani ruuxi xuli ruuxi min amri rabbi.
Dëgg la.
Suñ la laajee mbiru ruuxu moom ne leen mbiru ruuxu mbiru Yàlla la. Ruuxu moom kenn amul ku ci xam dara.
Mbiru Yàlla.
Dund ak dee Yàlla ko yor. Xalaqal mawt wal xayaat. Yàlla dee la njëkk a bind ci dund. Kon mbiru dund ak mbiru dee loolu mu ngi ci loxo Yàlla. Dégg nga, nañ ko bàyyi ci loxo Yàlla. Su ma doon leen conseil daal, Ñoom nag ñoo xam hadaf bi lu ko waral. Xam nga nit dana wax dara, nga déggee ko noo xam ne sax moom na mu ko gisee moo gën a rafet kay yow na nga déggee.
Yow ni nga déggee, waaw.
Man dégluwuma ko. Waaye bu fekkee ni nga ko waxee noonu la demee, kon nañ xam ne mbiru dee ci mbiru Yàlla la.
Xam naa dañu neexal woy bi rek.
Waaw, xëy na peut-être loolu, te ñoom sax ay aarif leen, Wax dëgg si Yàlla xam nañ mbiru dee.
Taalibe lañ de, wax dëgg. Xam nañ mbiru
Waaye suñu waxee loolu xëy na pour bëgg seen mbir jàll la, moo tax ñu waxee ko noonu. Waaye nag wax dëgg si Yàlla, mbiru dee moom mbiru Yàlla la, nañ ko bàyyi ci loxo Yàlla.
Loolu am na solo. Waaye sëñ bi, balaa ñoo tàggatoo, fi réew mi toll, dund bi seer na de.
Waaw, delluwaatal 2018 xaw ma 2000, man 2018 laa commencé def vidéo, yaakaar naa 3 laa am ci internet bi, xaw ma man li may génn bariwut.
Waaw, lu ma lay gis bëriwul.
Mos naa jàngale, ma ne boo corona bi ñëwagul, wallahi wal azim, ma ne ñun ñi nga xam ne ay baadoolo leen, ñi nga xam ne dañoo am wërsëg te alalu réew mi, suñu feebaree dem bitim réew faju ci, bàyyi fi ñun baadoolo yi, amuñu yërmande ci ñun, dafay métti. Ma ne waaye baadoolo boobu dina jël 20 am jox ko benn waaykat, benn ñaankat Yàlla, na ko ñaanal ma sama doom, nga feebar feebar boo xam ne ay centaine de millions moo koy faj, Yàlla def wér ci 100 francs boobu.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg? Man lam yarhamu kabirana la yarhamu saxirana. Yonent mu ne ku du yërëm ñi nga féete kaw, ñi la féete kaw duñ la yërëm.
Dëgg la.
Gis nga nguur gi, premier conseil bu ma leen di jox, bu ñu yërëmee Sénégal rek, seen li ñu tracé dina yomb. Suñu yërëmu Sénégal, seen mbir day métti.
Maanaam nguur gi fi nekk.
Suñu yërëmul askan bi, seen mbir day gën a métti ba faw.
Waaw, parce que ñoom ñi ngi xëccoo ay.
Ma ne ci guddal ci gàttal, suñu yërëmul askan bi, seen mbir day gën a métti.
Kon ñoom jot na.
Man baykat laa. Saako engrais 3000 laa koy jëndee, te saako engrais 12 000 la doon jar. Léegi ñu ngi koy jëndee 15 000 francs. Te ñun baykat yi amuñu doole.
Amuñ doole. Dëgg la de.
Ah.
Saalum sonn nañ de.
Waaye ku dul yërëm nag ñi ngi féete kaw, ñi di féete kaw duñ la yërëm. Loolu du dañ mukk.
Loolu du dañ.
Nguuru Sénégal gii suñu bëggee li ñu bëgg mu jàll, boo xoolee lu ñu laal rek balaa yegg.
Day am problème. Dëgg la.
Nañ yërëm ndaw ñi.
Nañ yërëm ndaw
Nañ yërëm ñi ñàkk doole ñi. Nañ yërëm miskin yi.
Macha Allah. Cheikh bi, 2021 bi ñuy génn nii. 2022 mi ngi ñëw. 2022 mbaa Sénégal dina neex?
Alhamdulilah. Waaw, parce que fa inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusran. 2021 bi dafa métti woon. 2022 bi dafay neex rek, loolu Alxuraan na ko jàngale.
Ok, waaw, parce que at yi ñu génn moom.
Waaw, Yàlla moo ne bu ñu maanaam gannaaw xat-xat boo gis rek, bànneex moo ci tegu.
Loolu am na solo.
Loolu mooy li am.
Loolu am na solo. Mbokk yi safoo Dakar Live, seen émission gëstu la woon nag. Tey ñu doon waxtaanal Cheikh Abdoulaye Boye fii ci Kër Massar. Boo ñëwee fi nga xam ne moo nekk Intowa rek, wutu kër Cheikh Ndigal, di nga gis Cheikh Lo, autant pour moi.
Kër Cheikh Lo.
Di ngeen gis këram, mu nekk nag ab ñaankat. Sëñ bi, lan ngay tàggatoo?
Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal jaam Yàlla yëpp, di sàkku ñaan ci ñëpp, di ñaanal ñi génn àdduna ci mbas mi.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla yërëm leen te jéggal leen, ak mboolem ñoo xam ne génnuñu àdduna ci mbas mi jiitu. Yàlla na Yàlla yërëm leen te jéggal leen. Yàlla def tawféex ci Sénégal, Yàlla def wërsëg ci Sénégal, Yàlla def naataange ci Sénégal.
Amiin yaa rabbi.
Maa ngi wax ne nit ñi nañ déglu ñuy wax xam-xam, nañ déglu ñuy wax waxu nit ñi am confiance ñoom, wóolu leen, di jëflante ñoom. Nañ bàyyi ñi nga xam ne ay fawdaat rek la ñuy wax, ay damay xar géej gi, damay dekkal néew yeeg, damay nangam, nga jël say junne jox ko ba pare taxaw fi ngay taxaw naan sëriñ cëb ay caaxaan kan wala sëriñ cëb xamuñu dara. Yow yaa xamul dara, waaye ñi xam dara. Maa daama nit ñaa ngi dund, Yàllaa ngi joxe xam-xam.
Loolu am na solo.
Maa daama nit ñaa ngi dund, docteur yi baax yaa ngi am, sëriñ su baax Waaw.
saa ngi am. Dëgg la. Dëgg la.
Maa ngi jégalu xaq qadri wa miqdaar azim, wa salaamu aleykum wa rahmatullahi
Macha Allah. Cheikh Abdoulaye Boye, ñu ngi lay sant di la gërëm. Mbokk ami internet, numéro baa ngi noonu, bu ngeen ko soxlee rek mën ngeen ko contacter. Day nekk Saloum, day nekk fii ci Kër Massar, fii nga xam ne mooy Ndakaaru Njaay. Bu ngeen ko wootee rek di ngeen ko jot, mu ngeen xool nan ngeen waxtaanee ba faj seen soxla. Moom suñu borom am na lu mu ko may. Mbokk ami internet, li leen fi indi loon seen émission gëstu, di leen sant, di leen jox dox daje ba beneen yoon. Jërë ngeen jëf.